Jërëjëf, jërëjëfati Sëriñ Saliou Samb. Bëggalati gënu ci waxtaan wi nga waxtaane waxi Sëriñ Touba, nga waxtaane Sëriñ Touba di Sëriñ Saliou, kenn na tabletu ko. Wax ji mbooloo mi teewlu na ko, ndax mbooloo mu toll nii kat baleyel waay baleyel ba ñu gis mbooloo mi. Ma ni mbooloo mu toll nii ñu dégloo la nii la dégloo, ku leen gis xam ni bànneex dëgg moo ne ci ñoom ngir sa wax ju kawe ji. Te gi ngay waxtaane li wax ji kawe kawe, ki ngay waxtaane gën koo kawe. Nu di la déglu ak bànneex bi nu la dégloo. Sëriñ Tuubaa di ko waxtaane moo nu saf, moo nu neex, moo nu gënal, moo gën. Dégloo nanu la ak xol te teewlu ko bu baax a baax a baax a baax. Bég nañu barke Sëriñ Saliou. Sant nañu lool sëriñ bi te déggee sa waxtaan wi. Sunu sëriñ bi waxtaane ko bànneex bi muy def ci sunu xol yi, lu dul moom waxtaane ko mënu koo indi. Ñoo ngi lay bëggee te maa ngi lay seere ni mbooloo mépp bëgg nañu la, teewlu nañu waxtaan wi. Sunu xol yépp mu ngi rëg-rëg yi ndax bànneex, ndax waxtaan wi nga waxtaane Serigne Touba di Serigne Saliou Mbacké sunu sang bi. Moo ngi lay sant, moo ngi bég, ñoo ngi yàkkamteeti teewe la ak waxtaan wi. Bég nañu lool ci yow, ndax waxtaan wi xam nañ ni du ko yër ay téere rek man koo wax. Da nga cee am ndimbalul sëriñ bi, te loolu kenn nattabliwu ko. Doo ku jàng rek mën a waxtaan, déedéet. Te mbooloo mu toll nii ba koo ci seen mu ngay bag-bagi ndax bànneex. Noo ngi lay bëggee tey ñaan Sëriñ Saaliwu sunu sang ba, sunu sang bi, Sëriñ Saaliwu sunu sang bi, mu yokk sa man, yokk sa xam-xam ngir mbég mi ngay def ci xolub taalibe yi ñii toog ak.
Ñi nekk bitim réew tey déglu waxukaay yi, sant nan la lool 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 lool. Bu guddiwul woon dinaa jox kàddu gi ñépp ñu wax ku ne nu mu ko yëgee. Nde kon tey nga dégg xar-xaru doj ne ñépp yëg, ñépp a ko yëg, mbooloo bi góor ak jigéen ñépp a ko yëg. Noo ngi lay bégee, noo ngi lay ñaanal Serigne Saliou yokk sa xam-xam bii. Xam naay lii de ci sa dënn bi ku mu dal ku ne raaw ga, waaye nun dey la sëriñ bi def ba tàbbal ci sa xol bii xam-xam bii booba la du yóbbu ci du la bég, ñu di la béggee. Waxtaan wi day wii ngay wax na nga seere ni noo ngi lay béggee. Danoo amul lu dul Sëriñ Saaliw, ndax mooy Sëriñ Tuubaa ak la ma xam ci kon. Waaye dara daa weesuwul kooka, dara daa yeggul sax ca kooka. Muy moom, moom di moom, ñuy lenn di li féete kaw lépp. Loolu Yàllaa nu ko xamal, ñu di ko sante. Te ci foofu rek ngay bàgg waxtu yépp nu weesu, yaa ngi bàgg rek di du bégal. Waaye mbooloo bu toll nii la leen mën a tee wax kenn ku am darajay yëkkati kàddu ñépp ni selewe ni ñu selewe, xam nga ni booba sëriñ bi daa tàbbi ci yow ngay wax lu neex mbooloo mooma te lépp di dëgg Sëriñ Tuubaa. Mbooloo bu toll nii kenn mënu koo noppiloo kenn. Kon noo ngi lay bëggee tey ñaan nga yàgg di seral sunu xol yi ci di waxtaane Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Sant nanu la, noo ngi lay bëggee te doonu sàppi mukk. Ba tax na nanu ko ànd rek, nanu ko ànd rek. Ay waay gaay yi, nanu ko ànd rek. Sëriñ Saaliwu Sàmb, ñoo ngi ñaan Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu guddal saw fan, mu sol la barke ci lépp loo tàbbi muy tawfiix. Mu ngi yéene nañ la ko lool, noo ngi la koy ñaanalit. Bu ma fàttalikoo Sëriñ Saaliwu ne duma ko fàtte mukk, barke Sëriñ Saaliwu. Damay wóor ni lii nu di la ñaanal yéene ko sunu bopp, yéene la ko, na nga xam ni du mooy mukk. Na nga rafet njort bu baax a baax, amal yaqin, du mooy mukk, du mooy mukk. Jërëjëf Sëriñ Saliou, Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Bëggoon naa sax Serigne Abdoulaye Mbacké mu Serigne Saliou sànni ci kaddu, waaye mel na ni moom du ñu patam patamee waxtaanam, dañu koy làngal, déglu ko bu baax. Ba tax na mu ngi xat. Li ma fi bëgg a dugal rek te mu gaaw mooy Amsatou Sylla mii di dongob tër bi yëpp Serigne Saliou, te murit ci Sénégal yëpp xam ko fa Touba ca kër Serigne Saliou ga, mu doon jëmm ju baax, jëmm ju amub yar, boo xam ni képp ku noosoo kër Serigne Saliou ga xam nga ni Amsatou Sylla mii di jëmm ju baax, jege woon sëriñ bi lool, nekkoon ci yitteem. Moom laa bëgg, xam naa ndéem day door ak si mu tàllal ko rajo bi mu barkeelu ci, ndax day mel ni kat lu gën a jege gën a yeey, wala fa ko wax. Te moom mii moom it sëriñ bee ko yar, moom si ci léegi mën na moon rek mu sànni ci ay kàddu bala noo tàggatoo. Amsatou, rajo baa ngi, da ngay dem toog nag ca siis ba wax ak ñun wax ju direct ji nga xam ni mooy wax ju mën a dund, ndax moom mii daa takkoog sëriñ bi. Kon nañu ko déglu, nañu ko déglu. Bismillah.